Tey nag yem ak dimanche 22 ci weeru septembre atum 2024, ñoo ngi fii ci kër wàllu bi nga xam ne Serigne Abibulaay Mbacke Ibnu Cheikh Mamadou Fadal, jëwriñ Touba ci kanam, moo ko xalaat ngir fas yéene gàttandu jafe-jafe yi am ci askan wi, mooy ñu génn seeni kër, ndox mi xañ leen ko te ñu yor njaboot, war a dund, war a lekk, war a naan. Barab bi nag, biñ fi ñëwee, gis nañu ne Touba ca kanam def na fi liggéey bu am solo, mu tolloog 6 bloc yoo xam ne benn bu nekk dafay jël 5 famille, muy 30 famille yoo xam ne tey Touba ci kanam, sama ginnaaw fi ngeen gis mooy liñ fi def ngir gàttandu sunu mbokk yooyu. Waaye itam état bu Sénégal, xam ngeen ne Touba ci biir Sénégal la bokk, ñi ko dëkkee ay Sénégalais lañu. État la askan wi yëpp jox responsabilité wu mu saytu askan wi ak seen dundin ci kemtalaay kattanam. Ci loolu nag gis nañ ne état bu Sénégal moom it jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax, ndax.